أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mbokki leeral pas-pasu wahabiyuuna yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziyaar. Waxtaan bi nga xam ne digoon nañ ko mbokk yi mu yàgg lool, incha allahu rabbi ñu jublu ci. Te nag xadiya bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy xadiya Usaama Ben Laden. Fii ci réew mi nag moo am ay wuute yu bëree bëri yoo xam ne am na ci mbiram. Ñi nga xam ne fa la sosoo, ñoom dañuy gis ne ñi leen nekkal fii génnee woon nañ ay fatwa wala ay waxtaan yu bëree bëri wax ci Usaama Ben Laden ni moom kat ku baax la woon. Ku baax la woon googu nag dañoo dem ba jamono soppeeku, ñuy radd Usaama moomu ne moom kat ku yées la woon. Bay delloowaat seen kilifa googu gannaaw nga xam ni moo waxoon ne ku baax la woon, ñu ne ko faaw rek da ngay delloowaat gannaaw ci li nga wax. Ñoom ñoo koy delloo gannaaw nag, point ya ñuy jam mooy Usaama jubóowul woon ak diw, Usaama def na lii, def na lee. Waaye daal buñ noppee ci suñuy wax, woroom xel yi ñoom dinañ xam ku baax la woon wala ku bon la woon, wala ndax na mu doon doxale noonu la, waaw wala déet. Kooku dinañ ko bàyyi woroom xel yi nga xam ne ñooy topp. Kon ñu ñëw Arabie Saoudite nag, ñu remarqué fa ay mbir yu doy waar yoo xamante ne ni dañu koy indi ci biir l'islam. Waaye balaa ñoo dëgmal ci jëmmi Usaama Ben Laden ci boppam, mbokk yi, buñ dawalee tuuti depuis 1979, dañuy gis ni am na ku leen sonaloon lool, koo xamante ni ci seen biir la juddoo, ku ñuy wax Juhaymaan. Juhaymaan mii nag nekkoon na koo xamante ne ni yéemoon na Arabie Saoudite, ndax empreinte am des na ci taarixul islam ci ay njaaxum, ay tooxi doona yoo xamante ne ni Juhaymaan daana ko faral di def. Bokk na ci lim def lu gën a rëy mooy ci jëmmi biir Kaaba gi ci boppam, Juhaymaan mii takk na fa ay bomb, yore fa ay pistolet, daal di commencé bombarder ñi nga xam ne ñoo waroon Kaaba gi di jaamu Yàlla. Wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa al qulub, wa man yuazim xurumati Allahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Waaye da ngay gis ni fikra bi Juhaymaan yore woon ba tax mu jox ko obligation mu mën a fekk nit ñi di julli, mu dugg ci biir tunnel yi di bombarder ji teg, loolu muy lu doy waar. Mais jamono boobu da nga gis ni Arabie Saoudite ñoom amuñ niveau wala amuñ kàttan ngir mën a régler problème. Pour wax la yambare goo xamante ni yambare nañ ko, bu ñu xawoon am tuuti physique, l'islam mën na gouverner monde bi. Waaye ñoom dañoo croiser les bras, jébbalu ci ñi nga xamante ne nii duñ ay sax jullit, ñu yore leen seen sécurité. Boobu lan moo xew? Remarqué nañ ni réew mi di France, seeni militaire ñoom ñoo fa dem régler situation boobu. Ci nan lañ ko régler? Mooy dañoo fexe ba am ni nga xam ne moom la ñu rëdde woon bërëb boobu. Par exemple, bu ma ko doon expliquer pour mu gën a leer, plan yi nga xam ne moom lañ tabaxee jumaa ji wër Kaaba gi ak miir yooyu ak tunnel yi yëpp, biñ ko xoolee nag ba dessiné ko ba mu correct, ñu war a xool daal di lëngëre xam ne Juhaymaan mii ak ñi mu àndal bërëb tel lañu war a nekk, ñu daal di tàbbi ci sa biir. Nga xam ne amoon nañ problème sax, ndax comme yéefari ñoom mayuñ leen ñuy dugg foofu, waaye pexe amul, ñoo mujj jàppale Arabie Saoudite ci problème yu tar yooyu nga xam ne Juhaymaan indi woon na ko fa, muy fikra bu doy waar di rey nit ñi di ko teg ci turu diine. Kooku benn la. Ma ñëw Usaama Ben Laden, moom mu ngi fekk baax ci Arabie Saoudite, nekkoon itam xele boo xamante ne ni mu ngi bokk ci famille boo xamante ne ni dañoo jege lool wàllu nguur gi. Waaye moom nag privilège moom amu ci woon dara ci dundam. Li nga xamante ni moom lañ marqué ci ak dundam mooy moom école ba, université ba ak kër ga. Kon daawul di vacances. Ay mbokkam sax daanañuy génn, xele yi daal di vacances, di jéem ci yeneen réew yi di def ay visite, ndax mu ngi bokk ci famille boo xamante ne nii famille bu riche la. Waaye Usaama Ben Laden moom yooyu yëpp taxutoon mu nekk jubluwaayam. Moom benn jubluwaay la amoon, muy jàngi ca université ba ak delluwaat ca kër ga. Kon moom privilège yooyu daawu ci yëngu, muy génn dem ay vacances ak yooyu ay magam di def wala ay rakkam ak yooyu, moom daawu di dox ci yooyu. Moom ci am njàng la gënoon a bàyyee xel ak dundam. Kooku benn la. Waaye nag mu teel a nekk borom xaalis, mu teel a nekk borom xaalis, ndax Bi muy am 22 ans rek, mën nañoo ne millionnaire la boo xamante ne nii ci biir Arabie Saoudite. Waaye itam baayam nekkoon koo xamante ne nii borom entreprise bu mag a mag la woon, rawatina ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal mboolem li wër Kaaba gi. Kon Usaama Ben Laden teel naa doon lool borom xaalis, waaye itam jege woon na lool famille boobu nga xamante ne nii mooy famille Saoud, nga xamante nii ñoo yore wàllu pouvoir bi. Usaama Ben Laden ku leen jege woon la ci wàllu deret, waaye itam ku amoon xaalis la, doon volontaire ci yu bëree bëri nga xam ne xaaru ci kenn. Bel Arabie Saoudite nag, Usaama Ben Laden gannaaw bi mu bokkee ci famille boo xamante ne nii famille bu riche lañ, jege roi bi trop, daan volontaire ci yu bëree bëri. Mais nag dañ ko programmé woon ci wàllu débat, koo xamante ni ko mënoon a débat la, daan taxawee ay plateau yu bëri, doon débat ci l'islam. Nga xam ni moom idéologie bi mu gën a mën mooy wàllu débat, moom ku ko mënoon la, kooku benn la. Ñaareel bi mooy ku riisoon la, ku amoon xaalis, ndax bu leen fàttali ne papaam moom dafa amoon benn entreprise bu mu jiite woon, te gannaaw bi mu faatoo moom moo doon loolu yëpp booy xool. Ndax bi muy am 17 ans rek, bi muy am 17 ans moom Usaama Ben Laden, boo fekk na ko mu am 30 millions dollars. Xam nga loolu lu sakkan la, 30 millions dollars bi muy am 17 ans. Booy xool mu ngi doxantoog moom, mu nekk xale bu teel a riche. Léegi nag kon dañuy jéem a jubbante ko, xool moom an nan la def ba génn Arabie Saoudite ak lan moo xew. Naam, gannaaw bi nga xamante ni nag muy Arabie Saoudite nekk millionnaire, doon borom xaalis, mu amoon vision bu sori, gis ne moom dafa war a mën a dem ci Afghanistan jàppale leen ci problème yi nga xam ne ñoo ngi fay xew. Waaw, kon kan moo ko jox autorisation mu dem? Boobu Faysal ci jëmmam joxoon na ko autorisation mu dem, waaye yemut ca loolu, doon ko dimbale ci wàllu ay billet avion ci képp koo xamante ne ni bëgg ngaa dem Afghanistan jàppale leen. Kon nañ taxaw foofu. Afghanistan ngeen lañ doon xeexal, mooy Union soviétique lañ doon xeexal. Ñu bàyyi ci xel. Union soviétique boobu nag bi nga xamante ni ñoom ñoo war a jàkkaarloo, bul fàtte ne Ben Laden moo nga fa woon. Mais li may wax mooy nañ tee fii point. Américains yi ci seen bopp ñoom demoon nañ Afghanistan doon jàppale Ben Laden ci guerre yi nga xamante ni moom la ñu war a guerre ak Russiens yi. De yaa ngi dégg. Arabie Saoudite ci jëmmam itam daan ko jàppale ci wàllu ay billet avion. Ben Laden itam defoon na discours bu rëy rëy, wax ni képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw, yoon bi dinañ ko yombal. État bu Arabie Saoudite itam pare nañ pour jàppale képp koo xamante ni volontaire nga pour ñëw fii Afghanistan ngir jihaad ci yoonu Yàlla. Yow bu fekkee pare nga pour dépenser sa alal itam, jàppal ne Arabie Saoudite dinañ la yombalal billet avion yi, sa dem daal dina yomb, du garaaw. Kon loolu moo tax ak génn Arabie Saoudite moom Ben Laden yomb lool mu mën a dem Afghanistan. Boo xoolee sax bi mu nekk Afghanistan, lenn ci Américains yi fekkoon nañ ko fa di ko applaudir, di ko xamal ne suuf si seen suufa, seeni jumaa fii taxaw, seen diine moo fi taxaw, ndax noonoo guñ noonoo ak Union soviétique. Léegi nag kan la Ben Laden fekki woon ca Afghanistan? Ma ñëw. Ben Laden bi mu demee nag ci réew moomu nga xam ne mooy Afghanistan, mu ngi fa fekki woon Abdel Hazam. Abdel Hazam mii nag bi mu ñëwee, bi Ben Laden yeski ba mu gis ko, waaye xool ko ak critère am, xam ne kii borom xaalis la, xam ne millionnaire la, waaye itam am na vision bu sori muy jihaad ci yoonu Yàlla. Da nga gis ni dafa jël Ben Laden daal di koy def secrétaire. Ben Laden nekk koo xamante ne ni ku ko jege la, ñuy diisoo ci yu bëree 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 bëri. Ci discours Ben Laden boobu la waxoon ni képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw, say billet avion ak sa kii, jàppal ne 75% yi loolu état Arabie Saoudite ñoom ñoo la jàppale pour nga mën a ñëw. Léegi nag bi mu demee fële ci Afghanistan, ñu xool ko, gis ne borom xam-xam la, gis ne moom mii kat am na alal, bu ko neexoon toog, waaye dafa jóg pour jihaad. Ah, léegi nag ñu daal di koy fol secrétaire moom Ben Laden, mu war a ànd ak nit ñi ab mission pour doxal li mu bëgg a doxal. Kon ñu wéy. Léegi bi nga xamante ni moom nag mu ngi Afghanistan, fekk fa Abdel Hazam mi, Abdel Hazam daal di koy fol secrétaire ngir ñu war a mën a ànd bokk lu ñuy xeex. Boobu nag waxoon naa ko, muy Amérique pare woon na pour soutenir, pour jàppale Afghanistan, ndax boobu Union soviétique la ñuy jàkkaar lool, muy la am solo. Mais Ben Laden ci jëmmam moom mu ngi pare woon pour dem ci àll bi. Ba mu yeggee itam fa la tàmbalee def ay entraînement am, dajale fa ay xeleem, di woote Di jëfandikoo média, di jëfandikoo technologie, di woote fikraam pour ñi nga xamante ni sopp nañ ko wala gëm nañ la muy woote, daal di koy fekki. Foofu la nekk di dajale mbooloom ca biir Afghanistan. Am na bërëb boo xamante ne nii moom Ben Laden mu ngi ko doon wax l'entrée du lion. Moom foofu boo ko daan xool dundinam da doon mel ni ab yonent boo xamante ni Yàlla moo ko yónni, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam doon dundeek ñoom Seydina Abubakar, léeg-léeg mu daan nekk ci xeer yi, léeg-léeg mu daan nekk ci yenn espace yi. Genre dundin yooyu ñoom ñoo ko neexoon. Te itam nit la woon ku am personnalité moom Ben Laden, mais boo seetloo taxutoon sax mu koy wone, ndax ni gaay yi di solo noonu lay solo. Bu ko ci Yàlla xiiree mu yor ay fasam di zibile. Ñoo daan bokk itam fenn foo xamante ni fi lañ daan bokk di sukk di lekk, doon bokk yenn bërëb yi nga xamante ni ñoom ñoo fay fréquenté. Nga xamante ni problème loolu, problème boobu moom amu ko woon. Ku ouvert la woon itam ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal, daan jëfandikoo média moom Ben Laden ngir woote fikram bi di jihaad ci ni mu ko déggee, aw nit wu ko ci mën a jàppale. Ñëwee depuis 1986, Amérique ci la ñëwoon ngir jàppale leen. Am nan la ko Amérique doon jàppalee? Mooy jox ko ay wàllu arme, jox ko ay missile balistique, jéem ko dimbale daal ci wàllu arme ba nga xamante nii buñ jàkkaarloog Union soviétique ñoom ñooy gagné. Kon 7 jours de guerre, booy xool guerre nañ ko boo xamante nii diggante Afghanistan ak Union soviétique, muy xeex bu métti métti métti. Foofu nag mën nañoo wax ni fa la les Russes perte woon perte bu rëy rëy rëy, ca la seen mbir ma tàmbalee xàjjeeku, kenn ku nekk bëgg a dem ak sa bopp, ndax guerre ba ñu fa guerre taroon na torop. Mais li Yàlla dogal mooy jëmmi Ben Laden ak ñi nga xamante ni ñoo bootu woon ci gannaawam ak ci seen montagne yooyu ñu nekkoon doon minorité bu tuuti, waaye dëgër gu ñu dëgëroon ànd ak xuwwa gu tar. Loolu moo tax boo xoolee Union soviétique, bombe yi ñu leen indiloon ak avion yi ñu leen doon tiimee ak bombardement yak la ñuy tar tar, teewul Ben Laden moom ci grotte yooyu mu doon dugg, ci montagne yooyu mu doon tabax di ci dugg, souterrain yooyu daan tiire la mu mën ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm. 7 jours de guerre yooyu bi mu jeexee, li ñu trouvé mooy Ben Laden moom moo gañe guerre bi, moo gañe Union soviétique. Nga xam ne Union soviétique dañ faa mujj dawee, Ben Laden da leen na dóor ba ñu daw. Kooku benn point la. Ñu ñëw depuis 1987, dañuy gis ni Ben Laden def na benn discours bu daw yaram, woo na àdduna bi yëpp ne leen ñëw leen ñu àndandoo doon benn, surtout nag ñun jullit ñi nañu doon benn. Waaye wax ni moom bëggula dee ci lu mooy jihaad, bu doon bu sañoon moom buy dee day dee ci jihaad, day dee ci jihaad, doon koo xamante ni shahid lay doon. Lii wax na ko depuis 1987, daal di woote. Mais nag zibile ndam li nga xamante ne nii am na ko ci kaw Union soviétique, muy lu kenn yaakaarutoon, mais nag ci ndimbalul américain yi ak Arabie saoudite ba ñuy juboo boobu jàppale woon nañ ko ci wàllu arme ak yooyu, Amérique itam ni ki noonu. Kon bi mu jàkkaarloog Union soviétique moom Ben Laden moom moo gañe. Bi mu gañee itam, boo xoolee Ben Laden nekkuloon ku nëbboo nëbb ba nga xamante ni dañu naan moom kat du génn. Jubilé na, war na ay fas dawal li nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam bu masaan a am ndam, da ngay gis ni bu masaan a am ndam moom sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis saxaaba yi ni ñu koy feetee. Moom côté boobu da daan wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam la ciy roy. Nga gis ni daana jubilé bu amee ndam, wone mbégteem, waaye daal di woo presse bi itam joxe déclaration mu wax li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam. Ñu wëy gannaaw guerram beeg Union soviétique te mu nekkoon Afghanistan. Léegi nag dañuy dugg ci beneen point bi, mooy ana lan moo xewaat après. Léegi jamono boobu loolu di xew, bul fàtte ne Al Zawahiri mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon ca Égypte, amoon ak ñoom problème yu bëree bëri ba tax ñu tëj ko. Moom itam ñu ngi doon wax ni état islamique dañu ko war a taxawal ci àdduna bi fépp, état boo xamante ni état xalifa lay doon, jullit ñi am benn benn kilifa, l'islam not àdduna bi yëpp, not noonu yi koy toroxal bépp côté. Al Zawahiri mii nag, gannaaw bu ñu ko jàppee foofu, amoon na relation bu yaatoo yaatu digganteem ak Ben Laden, ba ñoom ñaar sax mujj nañ gisee daal di ànd. Si seen ànd boobu nag bi muy am, fekk na Abdel Hazam mii nga xamante ni moom la Ben Laden fekki woon ci Afghanistan, suñ borom def na ci moom la gën. Benn oto bu mu duggoon, oto bi tàkk ak bomb, moom mujj faatu Abdel Hazam. Kon Abdel Hazam moom bokkatul ci histoire bi, léegi faatu na. Kon kan moo ci des? Al Zawahiri moo ci des ak jëmmi Ben Laden, ñoom ñaar ñi wéy ak ñoom. Ñoom ñaar nag ñoo bokkoon lu ñuy xeex. Liñ doon wax mooy l'islam moo war a not ci àdduna bi, l'islam moo war a gouverner àdduna bi. Kon état islamique daa war a am.
État boo xamante ni l'islam moo koy gouverner, téere Yàlla bi itam moom la ñuy àttee fu nekk ci kaw suuf si. Ben Laden itam daana rêvé moom buy dee na dee ci jihaad, nga xamante ni buy dee ne ko ay noonam rey, mu xare ci yoonu Yàlla ba daal di faatu. Loolu bokk na ci lim doon rêvé. Kon léegi Abdel Azam moom nelaw na, moom moo àndoon ak moom ca guerre ba ca Afghanistan. Boo xoolee moom la fa Ben Laden fekki woon, te moom moo ko faloon sax, moo ko faloon secrétaire bi mu xoolee ne kii borom xam-xam ne, waaye itam borom alal la, ndax Abdel Azam lim bëggoon a taxawal mënu koo taxawal ndax amul ay moyens, amuloon benn xaalis bi. Mais bi Ben Laden ñëwee nag, xelam daa doon ci côté boobu. Léegi Ben Laden ñii nag, gannaaw faatuk Abdel Azam, léegi am na benn relation bu dox digganteem ak moom ak al Zawahiri nii nga xamante ni égyptien la. Kon ñoom ñaar ànd nañu war a jëm. Ane fan la ñu jëm? Fi ñu jëm mooy àndandoo, bennoo, xool état islamique biñ bëgg a taxawal, wan yoon la ñuy jaar ba taxawal ko ci àdduna bi. Léegi Ben Laden nag moom ku daan wax ci politique la, ku daan naqarlu fépp fu ab jullit nekk ci kaw suuf ñu lay toroxal. Moom mënul woon a comprendre loolu moom. Kon ci tàmbali maam Union soviétique ba ñuy xeex te nekkul Afghanistan, juboo woon na ak Arabie saoudite, juboo woon na ak américains yi. Waaye lan moo leen tàqale? Lu leen tàqale mooy Ben Laden gannaaw bi mu jógee Afghanistan dafa def benn discours bu yéeme, muy daa wax ni américains yi ñoom duñ bàyyi mukk di jàppale Israël ñuy bombarder palestiniens yi, loolu duñ ko bàyyi ba àdduna tukki. Te lenn dong moo mën a tax ñu bàyyi ko, mooy àndandoo doon benn, jihaad ak ñoom. Négocier du tax ñu bàyyi ko, waxtaan du tax ñu bàyyi ko, jihaad dong moo mën a tax américains yi bàyyi israéliens yi ñu jàppale ñuy rey jullit ñi ca Palestine. Te yéen américains yi, jàppaleen ne da ngeen a war a dakkal li ngeen di def. Israël daa war a dakkal jullit ñi muy rey ca Palestine, loolu daa war a dakk ci nii wala ci nii. Benn ngeen dakkal ko ci na muy gaawe, boo leen ko mënta dakkal dinañ taal guerre ci seen kaw, luñ ci mën a góobe dinañ ko gar. Léegi nag lii bi ma ko junjee laal ko te nekkoon lu ñëpp di wër te kenn mu koo joxoñ, te Arabie saoudite ak Amérique ñoom ñaar six ay neuf ay doomu bàjjen lañ, mburoog soow la jaxasee boole naan. Arabie saoudite ne ah, ñun nag ñoo ko jàngaloon jihaad, waaye nag waxuñ ko woon mu laal suñuy xarit, waxuñ ko woon mu laal suñuy àndandoo, suñuy soppe. Amérique nag tàmbale joxoñ Arabie saoudite seen waa ji, kon ñun ñoo ko defe. Arabie saoudite tàmbalee rocc ay responsabilité am ci Ben Laden, bal nationalité bi nga xamante ni sax saoudien rek dañ koo dindi. Waaw, léegi daggal ko saoudien googu, wane ne léegi ñun amatuñ benn part de responsabilité ci Ben Laden, bokkatul fii suñ yoon ci moom. Waxu benn la, waxu benn la. Te lan moo ko waral mooy déclaration bi mu defoon attaqué américain yi ne leen lii daa war a dakk, Israël ni muy def palestiniens yi daa war a dakk, jullit ñi ñuy rey foofu comme kuy rey ay gunóor, loolu daa war a dakk wala ñu taal guerre ci seen kaw. Te gis nañ ne sax nag wax du ko dindi, guerre ak yéen dong moo koy dindi. Lii nag ba mu tàmbali am muy laal point yu sensible yooyu di défendre jullit ñi Palestine, Arabie saoudite wékki loxoom taxawal ne le américain itam tàmbali ko noonu. Naam, day gis ni ci tàmbali maa ba Amérique ñoo ngi woon ci gannaawam di ko jàppale, waaye bi mu demee ba gis ne ñii dañuy doxale naka sudul noonu ci kaw jullit ñi, mu ne du fi amee. Arabie saoudite ba nga xamante ni ñoom ñoo ko jox autorisation pour mu dem Afghanistan, pare di ko dooleel ci wàllu ay billets ku bëgg a dem fekki ko. Ben Laden dem doon borom xaalis, daan financé ci boppam, daan financé ñëpp ñoo xamante ni bëgg nañu ànd ak moom li muy def. Léegi nag Ben Laden moo ngi tàmbalee déranger, Ben Laden mu ngi déranger Arabie saoudite, ndax Arabie saoudite moom sécurité Amérique moo ko yore, te li nga xamante ne nii moom la Israël di def ci kaw Palestine, américain yi di leen jàppale. Arabie saoudite gis na ko, waaye ñu wuccee wax, ndax ñaar ñiy def lii ci kaw jullit ñi ñoom ñëpp, booy xool sécurité Arabie saoudite mu ngi aju ci seeni loxo, te Ben Laden point bii la joxoñ. Kon Ben Laden tàmbali naa déranger Arabie saoudite. Léegi nag Faysal bokk na ci li mu wax, wax naa ko léegi, muy nationalité Ben Laden bu Arabie saoudite dañ koy dagg teg ko nele, waaye itam dañuy dog ak moom. Dog ak moom mooy léegi li nekk moo ca nekkal boppam, waaye ñun suñu yoon nekkatu si, dégagé nañ suñu responsabilité. Kon gis nga kañ la ñu dégagé seen responsabilité bi Ben Laden naqarloo jullit ñi ñuy rey ci Palestine ne lii jaaduwut, du nii, du yoon, daa war a dakk, wala bu dakkut ñu taal jihaad ci seen kaw, te gis naa ne jihaad dong moo ko fi mën a jële, te wax na dëgg côté boobu. Arabie saoudite taxawee na le di ko seetaan, américain itam jóg ñoom itam def seeni discours pare pour jàkkaarloo ak moom, ndax ñoom itam juif yi tuuti nañ lool, juif yi tuuti nañ yi nekk Israël.
Waaye boo xool àdduna bi ci seen loxo la tege, ndax li ñuy créer ak ni ñu garaawe. Te américains yi ak juif yi ñoom itam six ay neuf, ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk. Booy xool Amérique pare pour jàkkaarloog moom, Ben Laden itam moom pare pour ne leen lii moom bu dakkul xam ne taal naa guerre ci seen kaw. Kon nañu xool ñoom fan la ñuy mujj ak moom. Gannaaw bu Ben Laden jëlee position yooyu nga xamante ni yu sensible la, Arabie Saoudite nanguwul ku laal Amérique ndax sécurité mu ngi ci loxol américains yi, waaye itam daal di joxuñ juif yi. Bi loolu amee fekk ne ko Afghanistan mu bëgg a tourner nag, moom Ben Laden tourner la bëgg a def pour delluwaat Arabie Saoudite ca dëkkam. Waaye ndeysaan mag yi dañ daan wax naan kanam du kaso, waaye kooko fasal mu xam ko. Mayuñ ko benn porte bu mu duggaat Arabie Saoudite ndax joxoñ gu mu joxoñ américains yi, te su boobaa bu fa nekkee américains yi ñoom dinañ jàpp ne lii mu def moom ak Arabie Saoudite ñoo ci ànd, te ñoom ñoo ko ci war nu dimbale ndax Palestine mën a am jàmm. Ñu daal di koy tëjal seeni porte. Ben Laden fu mu jëm? Ben Laden waaxu na nag ndeysaan daal di wuti Soudan. Mu def directement jóge foofu wuti Soudan. Bi mu demee Soudan ñu daal di koy accueillir, mu daal di fay lancer li nga xamante ni moom la bëgg muy état islamique. Soudan itam ñu accueillir ko ci accueillir bu rafet, ndax moom nekkuloon koo xamante ni day nëbbatu. Par exemple bu daan def déplacement comme chef d'état buy def déplacement, mu nekkoon itam ku mënoon a def ay social ci wàllu defar ay tali, wàllu dimbale koo xamante ne nii moom bëgg na lu baax waaye nag amul kàttan. Noonu la jógee Afghanistan daal di wuti Soudan. Ndax li tax mu dem Soudan, bu fekkoon Arabie Saoudite ubbil nañ ko ay portam, fa lay jóge waat ba muy jàkkaarloog américain yi, ba muy jàkkaarloog juif yi Israël. Waaye tëjal guñ ko tëjal seeni porte moo tax mu waaxu nag dem wuti Soudan. Kan la fa fekki? Naam, bi nga xamante ni jublu na jëm Soudan, daal di fay fekk Hassan al Turabi, wax ko idéologie bi nga xam ne moom la bëgg a doxal, xamal ko ne itam guerre moom ci l'islam pour ñëpp la. Képp koo xamante ni l'islam ñor na la, fu ñuy toroxale l'islam da ngaa war a jóg, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Daal di fay waxtaan, def discours yi mu war a discours, wax ne jàkkaarloo bu mu war a jàkkaarloo ak américains yi nekkul moom Ben Laden ak ñi ko topp, waaye fu jullit nekk ci kaw suuf war ngaa takku ngir noggatu bi ñuy noggatu waa Palestine. Chaque weeru koor ñu leen di rey, di leen bombardé, te juif yee koy def te américains yi ne ci seen gannaaw. Loolu war naa dakk. Fu ab jullit nekk war ngaa jóg taxaw ñu dakkal loolu. Kon guerre bi nekkul man dong, waaye yéen waa Soudan ci ngeen bokk. Fu ab jullit nekk ci la bokk. Gannaaw nag bi mu waxtaanee foofu, def fa discours am, ña ko fa bëgg bëgg ko, ña ko sopp sopp ko, ña koy topp topp ko. Léegi nag tourné waat na moom Ben Laden, ndax dëkkul foofu, dafa war a delluwaat ci jëmmi Afghanistan, daal di doxalaat mission. Mu nekkoon koo xam ni ku yéeme la woon. Ñii ne nañ dafa amoon baatin, nit ñi ngi wax lu nekk, waaye ci wàllu technologie, wàllu informatique, koo xamante ni da cee pare woon. Ndax am na benn àndandoom bu ñu daan wax Mohammed, nekkoon ingénieur, nekkoon ku garaaw. Abu Musa Balsuuri moo yoroon wàllu communication. Bokk na ca la mu wax ca Soudan, nee na xeex biñ doon xeex ak Russie yi daawaat moom Ben Laden, mu ni xeex biñ doon xeex ak Union soviétique, xeex biñ war a jàkkaarloog américains yi, xeex ak ñoom bañ bàyyi jullit yi ñuy rey ci kaw suuf si, nee na moo ëpp solo fuuf, moo ëpp njëriñ fuuf ni xeex bi mu jàkkaarloo woon ak Russie yi, xeex ak ñoom ba gañe leen. Nee na xeex bi mu war a xeex ak américains yi moo ëpp solo fuuf, moo ëpp njëriñ fuuf, te moom moo gën a doon itam lu taxaw, te moom moo gën a doon itam lu ñu war a bàyyee xel ni lee nga xamante ni jàll na. Discours bi moom la discours ca Soudan moom Ben Laden, nga xam ni fu mu discours rek moom nay dégg ci ay waxam ni moom fu ñuy toroxale ay ab jullit xelam mënu koo dégg, xolam mënu koo nangu. Gannaaw nekk bi nga xamante ni def na discours bi, menace américains yi, xamal leen ne yi ngeen def day dakk. Boobu remarqué nañ américains yi seen ñaari ambassade yoo xamante ni lakk nañ ko, bombardé nañ ko ak ay bombe. Seen ambassade bi nekkoon Daaru Salaam dañ ko bombardé, bi nekkoon Nairobi ca Kenya dañ ko bombardé. Américains yi nag commencé jëfur, mer lool. Clinton bi nga xamante ni moom moo jiite woon seen nguur gi def na discours bu mag, daal di woo mbooleem armée américain yi, force yi nañ jóg te lijjanti mbirum Ben Laden. Bokkoon na ci ñi nga xamante ni seen bopp yi ñoo gën a seer ci àdduna bi, ndax jëmmi bopp bi ci boppam rek boo defoon 5 millions dollars.
Ci lañ la koy mën a jaay. Nga xamante ni képp ku andi woon bopp Ben Laden, dinañ la jox 5 millions dollars ngir menace bi nga xamante ni menacé na ko Américains yi ak yi nga xamante ni moom mooy am ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo ko topp. Léegi nag, gannaaw bombardement yu métti yi nga xamante ni bokkul ak seen bombardement bu mag bi nga xamante ni moo amoon ci seen étage yooyu nekkoon ci Amérique, nga xam ne nit ñi dañ cee wuute ndax Américains yi ñoo ko def wala Ben Laden, loolu dinaa ci ñëw incha Allah ma ñëw. Gannaaw bombardement yu njëkk yi nag, jëm Ben Laden ci boppam, Américains yi ci lañ pare woon ne dañ koy rey. Waaye daal di dañ dem fi mu nekkoon ci Afghanistan, daal di fay bombardé lu nekk ñu dugg ci bombardé ba seen xol sedd ni bo ne Ben Laden kat moom dee na, faatu na. Biñ ci tegaatee ab diir, Ben Laden daal di def ay wax, def beneen déclaration, ñu naan ndax kii moom nit la. Loolu moo waral ñu naan ndax Ben Laden moom nit la, mais nit la woon. Waaye suñu borom moo ko kàttanaloon kàttanal goo xamante ni xeex gom doon xeex ne kat lii yéefar yi di def di rey jullit ñi comme bonjour daa war a jeex. Xëy na loolu moo tax reyoon ko xaw a jafe. Léegi nag, waxoon na ne Américains yi dinaa leen créer jour boo xamante ne nii ci seen dund duñ ko fàtte mukk, dinaa laal seen xol, dinaa laal seen xol, seen xol dinaa ko xotti xar ko suñ bàyyiwul li ñuy def. Nga xam ne déclaration bi laataa ñuy bombarder seen bâtiment yi, Ben Laden def na déclaration bi laataa bombardement yooyu. Nga xam ni boo xoolee bombardement yi laataa muy am, Ben Laden ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko wëroon doon ñu garaaw ci wàllu informatique ak technologie, dangay gis ni toog nañ def benn jataay, toog nañ waxtaan ñoom ci seen bopp, pare pour jublu ci Amérique. Ben Laden ni bés a ngi ñëw boo xamante ni Américains yi dinañuy for seen doom yi ci suuf si, for goo xamante ni dina yéeme lool, nga xamante ni seeni deret la ñuy tànk ci suuf si, seeni doom la ñuy for comme kuy for ay xeer wala kuy for ay këriñ, muy lu yéeme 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 yéeme. Waaye noonu mu ko waxee woon noonu la amee, muy bombardement yi nga xamante ni moom moo amoon ci Amérique, seen étage yi gën a mag ñu bombardé ko, rey fa lu bëree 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 bëri. Te gannaaw bi loolu jàllee, Ben Laden defaat na beneen déclaration di wane ne la ma leen waxoon firnde laa ngi nii, ni ma ko waxee woon noonu laa ko defee, waxoon naa leen ko, suñ borom dimbale nañu, na ma ko waxee woon am na, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën ñoo kàttanal ba ñu mën a défendre l'islam ba jullit ñi leen di not, loolu jeex. Kon ñiy wax ne Américains yi ñoom ñoo bombardé seen bopp ngir nouvel ordre mondial, Ben Laden nee na loolu saxut, li am moom moo ko def te Yàlla moo ko dimbale ba mu mën koo def ci kàttanam ngir not gu ñuy not waa Palestine, di jàppale Israël yi ñuy noggatu Palestiniens yi di leen rey. Loolu moo tax mu defoon li mu def, te Amérique bu bàyyiwul dina continuer. Voilà. Am na benn navire de guerre boo xamante ni Américains yi ñoo ko moomoon, Ben Laden da ko bombardé woon, da ko bombardé woon. Te boo xoolee 19 personnes yoo xamante ni ñu ngi bàyyee ko woon Al-Qaïda, dugg nañ biir Amérique laata attentat yi di am. Te booy xool seen ambassade yi ci boppam jël nañu leen, caméra nañ leen, xool nañu leen. Waaye bi attentat yi amee ba noppi ci la ñuy xam ne ñii kat Al-Qaïda lañ jóge woon dugg ci biir réew mi. Nga xam ne mbir la moo xamante ni lu ñu programme woon la, lu ñu organisé woon la, te bi Ben Laden confirmé ne kenn jëfalu ko mooy boppam, Yàlla moo ko dimbale ba ni mu ko bëggee woon amee ne ko noonu. Kon kii déglu mooy xam ndax kii ku baax la woon wala ku bon la woon. Xeex yi mu doon xeex yëpp nag, booy xool yéefari dong lay xeexal ci not gu ñuy not jullit ñi daa war a jeex. Aw maa kenn problème, mais nag jullit moom kenn du ko toroxal ci kaw suuf si. Ba mu demee ba tàmbalee def loolu, réew jullit ñi ñoo ko gën a bañ, te moom ay jullit la doon geeral, la doon jàppale ne kenn du leen fi noote. Bu ko neexoon millions yi mu amoon yëpp mu yem ci boppam. Naam, gannaaw 11 septembre 2001, problème yi critiquoon lool ca Amérique. Te problème yi li ko amal, ki ko amal nee na laataa muy am def na déclaration wane ne nangam dinaa ko def Amérique, dinaa leen teg loo xamante ne duñ ko fàtte ba ñuy dee. Te bi mu jàllee def na déclaration wax ne la ma waxoon dëggal naa ko, suñ borom dimbal na ma ma dëggal ko. Waaw kay. Léegi bal nga gis ni Américains yi nag boobu mer nañ mer goo xamante ni la Yàlla xam doy na. Wër nañ ko fu nekk, xool nañ ko fu nekk, waaye buñ ko gisoon niñ def Saddam Hussein lañ koy def. Dañuy woote publiquement ne Ben Laden mu ngi nii, daal di koy pendre, rey ko rey bu métti métti métti. Mais Yàlla dogalul loolu, gisuñ ko. Mais nag confirmation ndax Ben Laden faatu na, waaw faatu na, ndax environnement bi nga xamante ni ci la nekkoon, ndax moom daawul di dëkk ci lu muy ay souterrain ci suufu montagne yi, foofu la daan nekk, moo tax gisoon ko daal di jafe. Mais loolu la Américains yi daal di bombardé fa mu nekkoon, mu jaaree fa faatu. Ndax dañu ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm wala yàlla na ko Yàlla xari aljanna, loolu dañ koy bàyyee ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy déglu ndax ku ñu war a ñaanal la wala du ku ñu war a ñaanal. Léegi nag Gannaaw bu Barack Obama defee discours kontaan lool di wane ne Osama Ben Laden mi nga xamante ni rey na ay nangami xele, rey nangami mag ñoo xamante ni defuñ ko dara, muy rey di teg, di rey di teg, ne terrorisme googu nangam, américains yi am mbégte lool ci deewu Osama Ben Laden. Waaye bu leen fàtte ne boobu itam Israël ñoom ñu ngi rey waa Palestine comme bonjour. Daaw rek moo ci mujj, su ma juumul, ngeen gis ni pour ñu julli sax dañuy bokk ay xeer di ko julliwaale, li ko mooy doo fi mën a naafila, ngay julli ñu lay bombardé, te pourtant loolu ñaawla wuñ ko. Loolu benn point la. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom ñoo ne Ben Laden ko bon la woon, naa ñëw ci ñoom. Bel ñi nga xam ne ñoom seen sëriñ daa defoon waxtaan ci Ben Laden ni Ben Laden kat ku baax la woon, ba tax ñoom ñëpp ñu tudde Ben Laden doom, li ëpp ci ñoom tudde Ben Laden doom. Ñu toogaat ba mu neex leen ne noo du ko baax, ndax lan? Salih Fawzan àndutoon ca lam nekk, ndax lan? Borom xam-xam yi nekk Arabie Saoudite daal ñoom Kalabaani gaa yooyu ànduñu woon ca lam nekk, dañ koy ñaawlu. Ndax lan? État bu Arabie Saoudite àndut ca lam nekk, ndax ni mu àndee ak américains yi. Kon seex bi waxoon ne dem Ben Laden ko baax la, seex bi ferut ijji ba tudde ko Ndongolo, muy docteur Ahmed Lo, bi mu ne ko baax la woon. Taalibe mi lenn ci ñoom biñ toogee ab diir Ndongolo lañ ko tudde, ne daa jàngut xadiyab Ben Laden, moo tax mu ne ku baax la woon. Léegi ñoom li tax ñu ne ko bon la woon, lan moo tax ñu ne ko bon la woon? Ñoom lu tax ñu bëgg koo bonal après? Te ba muy ne ku baax la woon ci seen kanam la woon, ñu ne xiim. Léegi lu tax ñu wëlbati ko waat ne ko bon la woon? Ma ñëw ci loolu. Lu tax ñu ne ko bon la woon mooy Ben Laden mooy njaaxum yi nekk Arabie Saoudite mosu koo d'accord, ni ñuy doxale mosu koo d'accord. État boo xamante ne ni jullit ñëpp la ñuy daje chaque année, te yow pare woo pour jàppale benn jullit buy sonn ci àdduna bi, xalaatoo ko. Ben Laden da daan ñaawlu lool. Ben Laden da daan ñaawlu Arabie Saoudite ne xiim di xoole waaye Israël jàpp Palestine di leen rey comme bonjour. Ben Laden da daan joxoñ loolu, di ko ñaawlu, di wane ne du yoon te kenn waru leen woon a jiitu ci défendre Palestine, ndax seeni mbokki jullit lañ. Innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Lan moo tax ñu ne ko bon la woon? Mooy borom xam-xam yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci gannaaw buur yi di fatwa, lu buur bi wax ñu ne gongo, lu buur bi wax ñu ne noonu la, pare wuñ pour wuteeg moom. Ben Laden da doon radd lool. Loolu ay caaxaan la ko jàppe woon. Alxaqu saabit moom lépp loo xamante ni ay caaxaan la, bu jullit nekk pare woon na pour ànd ak yow bu fekkee ne l'islam moo la ñor. Waaye nag kuy seetaan ñi toroxal ab jullit te nga woo ca moom, daa jàppoon ne yow yaa kiy toroxal jullit bi, yéen ñaar benn ngeen. Lii la doon déranger Arabie Saoudite, moo tax buur ya fa mujj mënuñ koo accepter ndax niñ def ak américains yi. Bon xam-xam ya fa nekk itam ndeysaan, ñoom nga xamante ne nii bu buur yi lekkee ba noppi, buñ añee ba pare, liñ desal la ñuy njogonaloo. Ñoom itam pare wuñ pour radd buur yi, pare wuñ pour ne ko ni nga doxale ci politique du nii, ndax jullit ñaa ngi souffrir di dee ci àdduna bi. Loolu moo tax itam ñu ànd ci bañ googu ñu bañ Ben Laden. Nga gis ni kon ñoom bon googu ñu koy bonal, boo leen waxoon fan lañ ko teg, jox leen ati yonent Yàlla Nuux yi, duñ la ko wax. Dalee ka nag jaar-jaaram ma ñëw ci. Naam, li may wax ci jaar-jaaram mooy ku nekk xam na ne jihaad boo ci tàbbee di nga rey koo bëgguloon a rey, di nga rey victime, di nga rey ku ci yoonam nekk, di nga rey ku ci yoonam nekkul. Loolu ñu koy bàyyee xel, nga xamante ne ni mbir la moo xam ne boo ci tàbbee rek di nga rey ku ci yoonam nekk ak ku ci yoonam nekkul. Bu fekkente ni am na lu ñuy ñaawlu ci ay mbiram mooy loolu. Léegi nag sabab yi bii moom sabab yi ñoo ko moom. Sabab yi nga xamante ni koo ci wax mu ne la jihaad, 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 sëñ bi tar ci diine ji lool te xamuñ lan mooy lislaam, tar ci diine ji lool te jàng yi waroon leen, tar ci diine ji lool te war na jiital xam-xam ba noppi war leen. Ñooñu nañ def attention, nañ def attention, ndax ñii fi nekkoon doon xeexal lislaam, doon góorgóorlu seen kem kàttan, gis nga li leen ay boroomi xam-xam fayee gannaaw bi. Ñii yéefarloo nañ leen, ñii nee nañ ci ay caaxaan lañ nekkoon, ñii nee nañ leen doon woote du dara. Muy loo xamante ni yow doo comprendre lan moo xew. Mooy nit ki lépp lu muy def na ci jiital xam te xool lii muy def lan la war a mën a jur ëllëg. Jihaad nag moom du mas a jeex, tànk la daan am mu ngi am rek du mas a jeex. Waaye nag jamono bi ñu toll moom gis nañ ne lijjantiwul dara, lijjantiwul dara. Ndax li tax mooy boo xoolee li xew diggante Ukraine ak Russie, war ngaa xam ne jihaad lijjantiwul dara. Ndax boo xoolee réew yi nga xamante ni ñoom ñoo gouverner adduna bi fi mu toll nii, kenn ñemewu faa dem di jihaad, ndax xam nañu suñ ko defee nit ñi dee ba jeex, te buñ deewee ba jeex adduna kese moom moo fiy des. Waaye nag tekkiwul ne da ngaa war a yoñ yox ba tax ku ñoo jaar ci sa kaw. Nit ki daa war a, pour avoir la paix il faut préparer la guerre avant tout.
Avoir la paix, il faut préparer la guerre. Kon jullit bi foofu la war a nekk. Jullit bi daa war a jiital kàttan, war a jiital xam, war a jiital ci lépp ba kenn du ko yàpp. Kooku moo nekkoon Ben Laden. Barakallahu fiina wa fiikum. Lu ci jub yéen la, lu ci dëng sàggatub xam la.